Foire Nord Foire nga boole ñaari xale yoo xam ni le Sénégal boy ak ki nga xam tarkalla moom mooy l'incontournable, ah, le Sénégalais noble. Ñaari xale yi nga boole leen, Raf Prod moo ko tëgg. Ñu doon wax mënul nekk parce que dégg nañ fi ay coow yu sew fan yi passé di ba ki nga xam ne mooy Samba dinañ laale duñ laale, waa Reptile naan lii raam ci ñag ba la jëm, yooyu yëpp ñu dégg ko. Ñun xam nga dañuy dégg lu bari. Donc ñoom ñu ngi fi toog, dinaa maye benn ticket bu VIP Prestige, Samba maye benn, Dip maye benn, Awa Gaye dina maye benn, ki nga xam ni mooy Samira Coulibaly maye benn. Benn ticket bu ci nekk day ànd ak li nga xam ni moom mooy bracelet. Ah, donc dañuy bàyyi kan ci ñoom ñaar mu njëkk a nuyoo, bu ko defee ñu doxal dem ci li nga xam ne moo waral ñu invité leen tey, mooy def promotion vendredi ca Grand Théâtre. Salaamaaleykum Dip.
Waaw, maaleykum salaam Aba, maa lay nuyu, di ñëw nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp, di nuyu sénégalais yi di suivre yëpp. Waaw, di leen wax ni Dip Doundou Guiss la ak Samba Peuzzi, Grand Théâtre le 20 mai incha Allah, ak Raf Prod yow.
Ak Raf Prod. Donc bëgg nañu xam ci kanama wax organisation beeg yëpp nan lay demee, prestation yi tamit nan lay demee, ay playback la wala ay live la, loolu yëpp dinañ ko waxtaanee ak suñu ay invité tey. Salaamaaleykum Samba Sénégal boy.
Hey, yo yo yo, Samba Peuzzi la, Sénégal boy from Jack to the world. Maa ngi lay nuyu Aba, xam nga yow da nga mun tooñ, di nuyu Plateau yëpp, xam nga, di nuyu Sénégal yi ñuy suivre yëpp, di leen wax ni que rendez-vous bi leer na, vendredi 20 la incha Allah, Grand Théâtre.
Samay xarit ngeen.
Show bu mosul am si live mooy am incha Allah.
Mais nu waxtaan bi, naka la waxtaan bi demee? Raf Prod ñoo waxtaan ak waa Reptile wala Raf Prod dafa waxtaan ak Dip, waxtaan ak Samba Peuzzi? Donc noonu lay ubbee suñu waxtaan, bu ko defee Awa Gaye ak Samira ngeen bañ ma cee bàyyi ñu dugg ci waxtaan bi. Kan la ñu, kan moo waxaale, kan la ñu wax par kenn la wala li nga xam ni moom mooy structure bi moo waxaale ak Raf Prod?
Non, Samba Peuzzi business la. Dip business la. Donc ku nekk dañ waxtaan ak moom si côté am. Toll nañ foo xamante ne même Reptile biir Reptile ku nekk am na studio am. Donc ça veut dire que famille la, ñun ñëpp benn lañ, mais teewul ku nekk mu ngi avancé de son côté quoi. Parce que c'est bien ñu avancé ndoo, mais c'est bien aussi ku nekk tamit di am liberté am quoi. Exprimer wu demal boppam. Donc ku nekk dañ ñëw contacter la sa côté parce que egg nañ foofu quoi. Waaw, loolu la.
Et du coup, est-ce que ça t'a fait bi nga yëgee ni que ñi ngi soxla benn collaboration entre Dip ak Samba Peuzzi, yow en tant qu'artiste lan la la def?
Day bañ collaboration de.
Waaw, moo tax nag moo tax mu jaaxal ma.
Une question très pertinente. Day bañ collaboration parce que am na événement bu ñu doon waajal, ñu tëgg ko moom ak beneen rappeur. Mu ñeet ñu fay ko ci ba 40 millions je pense. Mu ñeet ñeet bu catégorique ne du am ci nii, du am ci nii la, ma am lu ma ci yëg man.
Ndax waa Reptile rek la wala noonu mu demee?
Non, Samba sama man la quoi. Genre benn la quoi, maak moom du ma ne ay mag ak rakk wala ay famille, maanaam benn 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 nit bi la quoi. Waaw, dafa mel ni benn nit lañ tëgg rek parce que du affaire musique quoi. Dépassé na loolu bu yàgg di dem, waaw, bu yàgg sax. Waaw, dañuy fréquenter, damay dem seen kër, day ñëw sama kër. Xamante nañ suñu famille, donc c'est la famille quoi. Man su ma déggee son Samba day mel ni sama son laay déglu quoi. Te je pense que c'est pareil pour moom tamit. Waaw, c'est la famille.
Comme man mi nga xamante ne maa ngi jóge ko Gambia, te yàgg nañu seetaan Dip, yàgg nañu dégg Dip balaa Samba. Ñu ngi doon wax naa ne Samba sa boy la woon, sa groupe la bokkoon, sa rakk la, yaa ko doon train, yaa ko doon jàngal li nga xamante ni daf doon roy, nekk di roy ci yow and stuff like that. So ma bëggoon rek ñu am benn leeral foofu noonu.
Non, mosuma ko jàngal dara.
Parce que Samba, I think moom sa icon la, right?
Waaw, loolu dafa leer.
Samba sama rakk la.
Yeah, ba mosoo ko jàngal.
Non, xam nga tey boo xoolee style Samba ak sama style sax bokkul.
Day sol peew moom.
Moom il a été, xam nga, xool na yoonam, xam na yoonam, dem si yoonam. Parce que ñun dañ doon toog sax parfois bu ñu toogee studio mu tegal ma son, man sax des fois du ma comprendre. Mais tey léegi ñëpp comprendre nañ Samba fan la doon jëm. Donc du ay jàngal wala affaire yooyu noonu, non non non. Ñëw na ñu bokk, Yàlla def ñu bokk yoon. Man Reptile daa am ñu ma fa fekk, moom mu fekk ñu Reptile. Donc Yàlla def ni voilà, mu observé xool affaire nu muy demee, mu dem affaire bi marché. Man ma observé xool dem mu marché. Jusque dem ko si njëkk, xëy na ma mag ko aussi. Yàlla def ñu xamante ci ay circonstances yoo xamante ne peut-être ñu bëri dañuy jàppee comme ay frères. Mais ay jàngal ay non non non.
Yow tamit Samba mën nga tontu ci, yow tamit Samba mën nga tontu ci nem.
Li may wax moom leen la, xam nga, like Dip mën naa ne sama mag la quoi, sama genre du musique quoi, xam nga, benn affaire la boo xamante ni maanaam bokk na si nit yu nga xamante ni tax nañ man ma gëm musique, ma gëm hip hop, xam nga, parce que tamit dañu ñëw mu jiital, mu jiituñu ba pare di ñu wan yoon quoi, yaa ngi comprendre, di ñu wan yoon ba pare.
Xam nga, jàppee ñu comme boppam, yaa ngi comprendre, surtout man jàppee ma comme boppam, xam nga. Ñemel ma ñeme ko, mu ñemeloo ma boppam, comme noonu lañ koy waxee, mu ñemeloo ma boppam affaire yu bëri, xam nga, affaire yu bëri su ma siy dugg da koy yëg, affaire yu bëri su ma siy dugg da koy yëg, xam nga. Mën naa ne amaana, mën naa ne man su ma demee ba jël affaire bi def ko ne dama métier la si man, maanaam Yàlla ak moom, moom joué na si lu bëri quoi, Yàlla ak moom moo tax, yaa ngi comprendre. Donc sama brother la, sama du musique quoi, du sound, du dara, sama brother la for life. Yeah, pour gars yi xam, sama brother la for life. Te loolu ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañ ko, yaa ngi comprendre, parce que ku ne Dip ne Samba. Affaire bi nii soo gisee man Dip bu xewlee ñu fay ma, ñu bañ ma fay, maa ngi si biir. Su ma xewlee ñu woo ma, ñu bañ a woo Dip, maa ngi si biir. Maanaam lii nii benn affaire la boo xamante ni day wane que ni hip hop dafa jot ñu def ko business. Que ni ñun ñëpp ñoo bokk, mais dafa am loo xamante ni au lieu que mu doon benn, mën na doon ñaar, boo xamante ni kii am, kii am, yaa ngi comprendre. Mais man su Dip xewlee damay ñëw, man su ma xewlee day ñëw, maanaam famille la, affaire bi mënatuñ si dara, dañu dem ba dañu bokk lépp. Yaa ngi comprendre, sama brother la.
Waa Raf Prod, waa Raf Prod, su ma amoon kenn ci équipe bi dama koy laaj ndax ñaar ñi dem seeti leen ndax nekk na lu yomb, parce que duñu ay rappeurs yu yomb quand même.
tamit di
Ay rap man am na tuuti lu ma xam ci li ñuy xaw a fayeeku, mais cher, excessivement cher quand même parfois. Donc bëgg naa xam ku ci nekk estimé rek. Xam nga dañu fi dégg, dañuy dégg, dégg nañ Idrissa Gana Gueye sponsor bi lii la koy fay, lii la ko PSG di fay par weer, Sadio Mané lii lay fayeeku nangam ak sangam, donc c'est professionnel quand même. Man mii Abba 75 000 lay fayeeku biir TFM, c'est professionnel. Tey Dip, pour ñu bañ a dem directement ci prix bi, ñaata pour à peu près ñaata la ñu fay Dip ak ñaata la ñu fay Samba à peu près?
Man moom suñu ma fayee ma wax la lañ ma fay quoi.
Waaw.
Nañ ma fay rek.
Non, parce que Dip Grand Théâtre lay waajal.
Waaw.
Dem defi ñaari dents or. Ba ñuy yombul.
Waaw.
Def bi yombul.
Nee na it's real gold.
Prix bi yombul. Or bu baax bi la. Or dëgg.
Ban karaat La? Ban karaat la?
65, papa c'est na 24.
Xoolal rek.
Voilà. Mais Dip fi toll nii da nga encaissé avance bi.
Nu muy taxee rek.
Da nga encaissé avance bi dem laali say bëñ wala?
Ah.
Da nga encaissé avance bi dem laali say bëñ. Maa ngi la gis nga def sa benn photo reetaan, nan nga reetaan yeneen rappeurs yi di bàyyil tooñ. Yow ma gis la France, ma snap la nga naan dama la wax booy ne man duma seen morom.
Non, non, bokkul.
Ah, te dégguma ni nga wax Samba mi bokk ci ñëpp nga ci boole. Yow mii.
Samba ba ñuy ñëw ñoo ànd. Bokkul. Xam nga.
Ñaata lañ leen fay?
Non, bon, fay nañ ñu lu ñu war a fay. Et puis voilà, après nan laa ko mën a expliquer, c'est un peu comme par exemple ñu tëgg suñu événement wu bopp. Parce que événement bi dañ ko jël, xooluñu si li ñu si fay. Boo xoolee promo bi, man génne naa clip, dem naa France def benn vidéo, ñu ngi waajal yeneen vidéo, ñu ngi ñëw ci télé bi, affaire yooyu. Loolu yëpp mënoon nañ duñ ko def.
Mel ni seen événement.
Waaw, mënoon nañ duñ ko def, mais dañ ko jël def ko suñu événement, xooluñu si liñ si fay. Xam nga lan lañ siy xool? Le fait que ñuy collaborer, di boole artistes comme ça, suba fii ak 2 mois wala 3 mois wala même un mois ñu tëggaat même événement bi, wala yeneen artistes def même chose, affaire bi di tourner. Loolu lañ si gën a xool, mais xooluñu si ay ñaata lañ fay diw wala ñaata lañ fay lële, parce que ñun chaque semaine dañuy fay, chaque semaine nit dina la woo, bu dul dara, même bu dee lu mu ndaw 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 dina la fay si benn affaire, bu dul concert di benn publicité wala si sa droit wala sa streaming. Fay bi moom ci milieu yëpp Waaw, am na ci solo, am na ci solo bu baax sax, mais pour fii nii moom le plus important du fay bi.
Am na ci solo, amu ci solo. Du fay bi.
Mooy affaire bi réussir, mu mën a nekk luy amaat quoi.
Comme c'est une première, ñu teg ci loxo bi pour bu réussir.
Voilà.
Aba, man damay laaj Dip laay laaj affaire about kii la, about Samba. Comme yow yaa ko jiitu si li nga xamante ni mooy art bi, the hip hop. Moom yow yaay icon am. Dans 10 ans fan nga gis Samba?
Non, 10 ans bëri na. Dans 2 ans maximum.
Foo ko gis?
Foo xam ne man sax dina ma bett. Waaw, dans 2 ans maximum.
Est-ce que foog na nga gis benn futur, benn future la ñuy wax, avenir bu bright si kii par rapport ak yeneen artistes yi, nga jël ko def ko si sa si nga def ko sa famille, def ko sa waay
Non, non, man gisuma woon dara.
Oh yeah.
Mais lu ñuy gën a dem, nga xool comportement am, xool nu muy solo, xool nu muy wanee boppam, nu muy waxee, nu muy defee musique am, nga xam ne kii am na fu mu teg bëtam. Te àdduna moom, boo xëyee ne par exemple Géejawaay laa jëm, da ngay jël yoon bi dem Géejawaay. Moom nag yoon bi muy jël fi mu jëm ñëpp xam nañ ko. Léegi nag ku jël beneen yoon, bu ñu la laajee da nga naan ah, wax dëgg Yàlla munoo wax fal, munoo wax fu sori foofu noonu wax ko fet. Moom fu mu nekk di teg tànkam nii, bu ko continuer.
Tamit am naa ci kanam ak man kii su paree am na laaj may laaj ci Dip.
Noo gisee Dip ak bari gi mu bari problème, ku ne mu xuloog moom, loolu xam naa ne di nga ñu ci tontu.
Non, man par contre damay dem, xam nga tey leeral nañ ci table bi ni que famille la, histoire de famille la ñoom ñaar. Mais ñi ngi ànd, am nañ kenn ku ci nekk particularité, c'est-à-dire bokkuñu même style musical. Man damay déglu musique, xam naa ni Dip da koy tàngal, da koy tàngal ba mu tàng, kii da koy tàngal teg ci Pape Ndiaye tama sama copain bi, maa ngi koy nuyu. Mais j'aimerais savoir ngeen jox ñu benn avant-goût ci le 20 mai bi. Dip sur scène ak Samba Peuzzi sur scène, déjà bokku leen style musical. Comment ça va être?
Da nga bëgg laaj ndax ku nekk day way wàcc dem wala am na Wala ni ñuy duggee ak ni ñuy génne, très important, très important.
Déedéet, ndax même bu fekkee dañuy duo.
Am na yu bëri yoo xam ne surprise la, mais képp kuy ñëw na xam ni 100% live band la. Maanaam du ay ñëw rek benn DJ taxaw, non non non, day am ñu nekk si ginnaaw, guitariste, claviste, ñëpp. Mu nekk dañuy defaraat musique bi ba mu gën a rafet, ba mu gën a frais, ba mu gën a live. Loolu lañ nar a def. Loolu moom waaw, mën nañ leen Exactement.
May gën a bëgg a ñëw. Mooy Dip ak Samba si kaw scène en même temps.
Non, Dip ak Samba si kaw scène moom c'est forcé.
Oh,
am na déjà, am na ñaari son. En plus am na yeneen son yoo xam ne bokk nañ ko ak yeneen artistes. Donc ça veut dire que am na yeneen surprise ci biir quoi.
So léegi entrée bi yéen ñaar lay nekk wala kenn kenn?
Non, loolu moom ku ñëw rek, loolu moom
waaw, ku ko bëgg xam, ku ko bëgg xam da ngay ñëw.
Grand Théâtre, loolu il faut nga ñëw Grand Théâtre. En tout cas am nañu suñu ay billets VIP prestige yoo xam ne danañ koy maye, mais tey.
835 13 80, 77 179 34 34.
Am na solo.
Mi ngi noonu.
Aba, d'habitude da ngay gis billet ñëw nga am li nga xamante mooy the bracelet, but boo xoolee fii dafa mel ni something new moo ñëwaat si ticket si, mooy scan me. Maybe you soo jëndee ticket bi, il faut que boo ñëwee dañ koy scan pour wane ne this is the authentic ticket. Mu nekk système boo xamante ni man gis naa ko si Senegalese events yi, te I think ne lu kii la. Marie Louise, Marie Louise, yaa ngi job daal, this is really good.
Yéen a ngi liggéey, seen liggéey am na solo. Ñu ngi en direct suñu page Facebook TFM. Yaakaar naa ni billet yi foofu la ñu koy xool, ñan ñoom la ñu koy may. Xale yi ñu ngi ñaan billet, mais di bind seen ay commentaires. Yaakaar naa ni ku ci nekk bëgg nga assister show bi nga xam ni mooy am Grand Théâtre. Wax naa ni kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar feesal nga Grand Théâtre ba mu fees del, waaye bu ñu leen boolee ñoom ñaar ci benn bis moo leen événement la. Et que Raf Prod mu nekk benn structure boo xam ni moom itamit mu ngi def nànk-nànk, mais liggéey bu am solo.
Nànk-nànk mais sûrement.
Dañuy faral di gis ay promoteurs di jëlee yeneen artistes di leen indi suñu dëkk. Mais promouvoir suñu artistes yi tamit, c'est très important, parce que ñun xam nañ li ñu mën. Xam nañ ñun lan la ñu am. Donc ànd naag Ngaaka kii Samba ca Gambie, ànd naag Dip ca France. Mu toog ay international toog mu wayal leen, ñëpp apprécier. Donc loolu suñu fierté ñun lay def. Mais mu génne clip bu bees. Clip bi préparé li nga xam ni moom mooy événement bi. Tey mën nga ñu wax ci clip bi, ñu ne dafa cher. Dip génne woon na fi clip, ñu koy estimer ci 10 millions. Dip indiwaat clip, mais bii dafa mel ni moo gën a compliqué. Man ci sama xalaat bu gàtt, parce que man damaa def calcul mental quand même. Jàpp naa 20 ba 25 millions. Pour Dip mën ñoo leeral clip bi.
Nga teg ci photo shooting.
Son bi, waaw, son bi ak clip bi. Pourquoi le nom?
Pourquoi Khalifa?
Khalifa.
Khalifa, yeah.
Waaw, Khalifa reñ la rek, reñ quoi, comme d'habitude rek.
Yaay xalif bi.
Waaw, mais damay xool nu ma koy génnee rek.
Ok.
Damay def ba génne foo xamante ni à chaque fois di nga laajte, di nga poser la question naan pourquoi Khalifa, lan mooy Khalifa, dem Google taper Khalifa, affaire yooyu. Mais reñ la, le calife mooy ki war a wax, ki war a xutba, xam nga.
Mooy ki toog ci
ki ñu war a déglu daal, waa ki toog, xam nga. Waaw, loolu la quoi. Clip bi dépensé nañ ci xaalis bu bëri comme d'habitude. Et ñi si nekk déjà, ñi ko def dañoo bëri. Maa leen di remercier. Ibra moom moo gardé, moom moo dirigé projet bi. Bilal waa Rivers, ñoom ñoo def clip bi, ñoo ko filmé, ñoo ko monté. Ñoom Yarba ñoo nekk ci déco bi, Eric moo nekk ci réalisation bi. C'est la première fois may def benn clip boo xamante ne équipe boobu yooyu yëpp ñoo booloo nekk ci même vidéo bi quoi. Donc ça veut dire que c'est pas un petit projet. Donc loolu moo waral résultat bi, boo ko gisee di nga xam ne lii am na liggéey bu nekk ci ginnaaw et on compte continuer comme ça quoi.
Ñu ngi laaj album bi, ndax lii album la ñuy aviser wala lii lan lay indi? Ñu ngi laaj album bi.
Waaw, album baa ngi ñëw, ñu ngi ciy liggéey. Waaw, lii benn kii la rek.
Benn sànni la woon daal.
Waaw, benn alerte rek.
Right.
Tey Samba Peuzzi ci biir Grand Théâtre mën nañoo xaar Samba bu sumeeku.
Sumeeku pour lan?
Def yaramu neen, Samba bi ñu daan am, Samba bi ñu amoon bi doon ubbi yére bi ba fii, waaw.
Comme ni ma ko wax Waaw.
Samba bu wow bët bi.
Samba bu
Ah mais man changé wu ma.
Oh yeah.
Changé wu ma, dama fu ma dem si contexte bi laay adapté wu, indi samay affaire bopp. Mais du ma ñëw, du ma def lu ma gëmul quoi. Su ma sumee koy jour boobu fekk gëm naa ko. Day dépendre tamit ci énergie bu may ñëwee jour boobu. Ak tamit public bi na lañ koy yëgee. Waaw, noonu lay demee. Mais bon, du ma déjà dinaa prévoir tamit ne que su may dem lii laay sol, su may dem nii laay ñëwee.
Mais lu ma nar a def xamaguma ko, incha Allah, parce que man à chaque fois day dépendre si nu may fekk foofu quoi.
Du coup Pape Ndiaye day ñëw.
Voilà, Pape Ndiaye day ñëw.
Pape Ndiaye tam.
Genre pour foog gars yi xam nekkuñu nekk genre like du théâtre. Genre love la quoi, benn affaire bu may jox ak public bi. Su may joué ba public bi yëpp sumeeku, damay sumeeku.
Mais doo fekk tamit hip hop boo xam ni mag ñi dañ ko defar. Nga ñëw indi fi tama, indi fi sabar.
Yow Bro, man damay musique.
Il a innové, hein.
Yow bro, damay musique rap, Yàlla dafa def dama ko mën. Dama ko commencé musique, def naa rap, damay def nañ album groupe 221, xam nga, like ñi melomaan yëpp xam nañ ni que booy bi like ñëpp nangu woon nañ quoi, nangul nañ ma dara. Léegi nag man boog sama si lu ma gëm quoi, maanaam dama jàpp que ni Yàlla am na beneen côté bu ma may boo xamante ne nii, maanaam si côté le fait que ma war a di chantonner, di jéem a way, yaa ngi comprendre, am na lu ma si am lu ndaw quoi. Ma ne pourquoi pas ma exploité ko, alors que gisuma sama benn jeune wala bëriwul ñoo xam te ni ñu ngi dem si côté boobu noonu. Te man peut-être am naa chance pour def loolu, dama koy def. Du ma nekk ma ne damay tëju, ma ne damay rap kese, damay def, damay engagé si lii wala damay def si lii kese. Mais du tee tamit nekkul dama bàyyi di rap comme yenn sound yi wala dara. Yëpp laay def. Feeling la. À chaque fois lu ma yëg rek laay def. Man bëgguma like nekk kuy topp public bi. Man public bi à chaque fois ñoo may topp, maay diriger sénégalais yi like.
Donc li ñu amoon na ci waxtu, yaakaar naa ni fi ñu toll def ñoo dab ak courant bi bàyyi ñu benn yoon. Te xam naa ni am na beneen plateau boo xam ni mu ngi leen di xaar. Fans yi nga xam ni ñu ngi seetaan Samba, lan la leen Samba di wax pour ñu waajal le vendredi?
Et yow, ñu ngi leen di wax like ñu ñëw, rendez-vous bi le 20 la, incha Allah, vendredi 20. Ñëw leen ak ma brother Dip Doundou Guiss, ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah. Dama bëgg Waay.
Ak tamit peut-être nga jox leen heure bi. The time.
Waay. Waay, dama gars yi nañ ñëw fanaan.
Ñu ñëw.
Vendredi.
Waaw, nañ ñëw jeudi si guddi. Vendredi Waaw, vendredi 0 heure ñu ñëw.
fanaan si.
Parce que day ku yéex doo dugg. Waaw, nga tamit salle bi rëyul, yaa ngi comprendre. Na gars yi teel a ñëw parce que tamit dafa jot quoi. Xama moo tax kii pro affaire bi neex. Genre concert bi la moo tax mu neex. Parce que genre ñi dul woon xool hip hop sax, jour boobu dinañ ñëw toog dañu bàyyi xel. Donc dafa war a jàll par force. Yaa ngi comprendre? Te ñun live la ñuy jouer, dañu bëgg a won gars yi que ni ñun li ñuy def nii genre musique la, business la. Dafa jot sénégalais bàyyi ñu xel parce que jeunesse bi ñun ñoo mën a wax ak ñoom. Ñun la ñuy déglu. Yaa ngi comprendre? Di wax gars yi ñu jàpp si, yaa ngi comprendre, ñu mën a jàppale jeune artistes yi, hip hop bi, gars yi yëpp ñu jàpp si. Di woo tamit jeunesse bi yëpp, di woo sama waa side, di woo waa Diamaguène, di woo Sénégal yëpp, di woo ñëpp ñuy bëggee Dip, ñëpp ñuy bëggee Samba Peuzzi. Nañ ñëw ñu def lu rëy, def show, ñu xam ni que affaire bi genre like it's all about love.
Ñëpp ñu bëgg hip hop.
Yeah.
Ay ci billet yi àjjuma la, donc tey la mercredi. Yaakaar naa ni benn bloc laa jot ci information samay nopp ni moom moo des ci billet yi. Xam nga ni Grand Yoff ak Parcelles ak li nga xam ne moo wër Dip yëpp, bu ñu songee billet yi, banlieue bi songu billet yi, ngeen xam ni billet yi tabarkaal li ci des ba bareetul. Ñun nag am nañ cinq billets yoo xam ne bëgg naa ko maye, te après dinaa ko maye yéen ñi nga xam ne yéen laa koy maye. Dinaa xool ci page bi kan ak kan laay jox billet yi. Mais tey Dip tarkal la, sama rakk lay sëyal quand même. Dip, maa ngi koy nuyu, di nuyu soxna si bu baax a baax. Mais Samba ak hip hop bi, maturité bi ci Samba ak yooyu yëpp, mën nañu xaar kañ Samba pour le mariage?
Sama laaj ñu tàggoo ma ne
dina ko jël ci pet peut-être.
Samba, pour kañ? Parce que xam nga famille.
Ndax ki muy takk fii la nekk wala Dafa nekkoon fii, nekkatu fii wala?
Moom sama rakk la, sama xarit la. Moom sama rakk la, sama xarit la. Donc tey bu ñu waxee ci événement le vendredi, tey dama doon bëgg sax ci vendredi bi pour show bi, ndax dégg naa surprise ne Samba dina fa takkal bague fiancé nit. Xaw ma kañ, mais dégg naa ci salle bi dina ko def. Mais tey Samba, lan la ñuy xaar pour alxayri bi quoi?
Waaw, mais incha Allah, incha Allah, Yàlla baax na. Loolu day ñëw, lu jot yomb, parce que ñun ay jeunes lañ, yaa ngi comprendre, ñu ngi si yoon. Te tamit waaw, comme bépp nit, ah, comme bépp góor. Am na am ñu ngi bëggante. Yaa ngi comprendre? Waaw, duma la nëbb.
Mooy kan la moo noonu?
Samba, maa ngi lay woo rek ma ne kañ la kii bi?
Waaw, mais dara du jot yomb, du jot yomb.
Moom kan la? Mooy kooku kii.
Eh, vie privée am la, vie privée am la.
Mooy kooku.
Du ci dugg, vie privée am la.
Xamal la, xamal life like xam nga su may bañ a toon si question bi, day mel dam lu may daw. Su fekkee genre like da ngeen bëgg a wax.
Waaw.
Mais vas-y.
Non.
Non, man moom su may wax dama naan sa son bu ma koy déglu Love bi ngay way pour kooku la, man foofu laa.
Ayca.
Waaw, mais
nañu avancé, nañu avancé.
Man am na ku ma bëgg, Yàlla mu ngi ñuy suturaal, bëggante nañ, mu ngi may jàppale si lu bëri. Like Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla jàppale, sama yéene si moom ma def ko. It's life, right?
Sama yaram baa ngi daw. Yàlla Yàlla defal la jàmm, Yàlla Yàlla defal la jàmm. Mu yërëm tëru noonu. Maa ngi ñëw ci yow. Dip, fi ñu toll nii, looy wax fans yi nga xam ne ñu ngi seetaan pour ñu waajal li nga xam ni mooy vendredi Grand Théâtre?
Waaw, Samb wax na lépp, man amatuma lu ma siy yokk. Loolu wax leen gars yi ñu teel a ñëw, teel a jël seen ay ticket parce que léegi mu jeex. Après di leen wax ni surprise yi si am bëri na. Waaw, son bu bees bi Khalifa fa laa koy njëkk a joué. Ni ma ko nar a joué nag, ku yéex doo ko fekkee. Voilà.
Live band ma yow Samba mës nga joué wala yow?
Yeah.
Nga joué.
Yeah, waaw, temps yi année bi yëpp sama concert yëpp live laa koy joué.
Ok, yow Dip?
Yeah, yàgg naa ko joué.
Mës naa la seetaan ci plateau nga.
Waaw, yàgg nañ ko joué et puis bëgg nañ daal di ko gën a joué. Xam nga Covid bi dafa wàññi woon lu bëri quoi. Mais bi yoon moom bëgg nañ ñëwaat en force ci affaire yu bëri, ci domaine yu bëri. Changer affaire bi mu changer quoi, parce qu'on a plus besoin di répéter même concert yi, même affaire yi. Non, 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 dañuy indi leneen bi yoon. Leneen.
Bi yoon dafay gën a soft, more love songs.
Day gën, non, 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 everything, everything, yëngatu, love, lépp. Lépp lu mu laaj rek.
Ñu def ko.
Fuñ ko soxlaa rek, waaw, am ñu daw ñu dara.
Maa ngi xaar.
Waaw.
Maa ngi xaar Dip si taas mbax.
Ñu ngi koy xaar. Ay, ñu ngi xaar loolu.
Wax ragaluma loolu.
Wax ñu ñi laajte billet yi, nañu xam ne benn bloc ci des.
Waaw, benn billet.
Donc wax ñu fan la billet yi am.
Waa Aba, bu ñu yéexee rek ñàkk.